Ñoo ngi lay dellu ziar.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, ñoo ngi sant bu baax, yow nag?
Waaw, maa ngi sant Oustaz Abba, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la jaajëfal.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, alhamdulilah.
Waaw, parce que yàgg naa topp say vidéo.
Dëgg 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 la.
Te man mii sax, boo bëggee dégg-dëgg, ay jëmmi jamono xawoon naa réer.
Dëgg la.
Waaw, affaire yi vraiment xawoon na maa réeral.
Dëgg dëgg la.
Mais nag alhamdulilah, parce que bi ma demee ba gis maanaam ni ñuy jullee, laa xam ne lii moom dañ koo ram.
Dëgg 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 la.
Voilà, parce que julli gi moom ak julli sunna, ma xam ne lii ni ma toppee alxuraan, ma xam ne alxuraan amul fenn fu mu waxee ni waxal allahu ak tàmbali allahu akbar, ruqool, sujootal, sigil ci sujoot, wax noonu, alxuraan indiwu ko.
Wallahi.
Donc lii nii bu mu nekkee rek lu ndàbb la. Ma gis ne am na ci ñoo xamante nii ñii benn yoon dañuy julli ci jour bi, maanaam ak réeroo gu ci am seen biir. Ma ne ah, kon nag lii nag moom dar na tee def ndànk, parce que comme ñoom ni ñu koy gëmloo nit ñi à chaque fois di wax, buñ la bëggee jaxase fenn la ñuy dugg. Alxuraan dafa réer, dafa leer naññe. Keneen ku gëm ne am na leneen lu ñëw lu dul alxuraan, kon yow da ngay bokkaale wala nangam sangam. Kon man ma jàpp ne bu fekkee alxuraan dafa leer naññ, ñoom fi ñu bëgg a yóbbu, jàpp naa ni réeroo waru mën a am ci ñi nga xamante ni alxuraan kese la ñuy.
Wallahi wallahi.
Ñii di julli juróomi waxtu, ñii di julli ñaari waxtu, ñii di julli ñetti waxtu. Bu fekkee leer na naññ comme noonu ñu ngi koy waxee, foofu réeroo waru fa mën a am.
Wallahi wallahi.
Te yaakaar naa même muy ahlu sunna wala muy chiites yi yëpp, ñëpp d'accord nañ ni julli moom juróomi julli la. Ñëpp d'accord nañ ni timis ñett la. Ñëpp d'accord nañ ni suba ñaar la, tisbaar ñeent la, gée ñeent la. Mais ñoom seen biir déggoo googu amu ci.
Wallahi wallahi wallahi.
D'accord amu ci. Donc yooyu des fois questionnement yooyu noonu dina la xaw a, boo ko dee questionné, dina la xaw a yee ci benn côté bi. Nga xaw a def kii, parce que li ñuy woote nax ci nit dafa yomb. Xam nga tey jullit nga ne ko alxuraan kese kese kese, nax ko ci dafa yomb.
Wallahi wallahi.
Parce que jullit moom amul lenn lu dul alxuraan.
Wallahi wallahi.
Donc boo ne ko alxuraan kese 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 kese, pour nga nax ko ci dafa yomb. Mais tamit nit ku nekk yow yaa war a mën a téye du xool yenn yi. Man moom wax dëgg fa li ma gën a teeloo mooy julli gi. Man dama gëm ne julli gi luñ ràbb la, parce que tey jii nii nga ruqoon li ngay wax, boo sujjootee li ngay wax. Ma dégg am na seen benn débat bu ma dégg nga xam te ne bu sujjootee day wax subhaana rabbil azim, nga laaj ko fu mu ko teg, mu dem indi aaya boo xamante ni waxul sax loolu ci julli.
Wallahi.
Naka sujjoot subhaana rabbil ala, mu dem indi aaya boo xamante ni indi dara ci julli. Ma ne man Yàlla wax na istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Léegi astaghfirullah googu lan moo tax indiwuñ ko ci julli gi te mu bokk même valeur ak yële?
Wallahi wallahi wallahi.
Comme ça veut dire que bu ñu fa bàyyi astaghfirullah indi lee rek am na lu ko waral. Donc lii nii man dama lay ñaan bul ci mu si taay, parce que am na ñoo ci yee. Bul jàpp ni li ngay def ni lu ndaw la. Am na leen ñu ay ñoo ci yee. Donc ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu yàggal taxawaay bi, yokk xam-xam gi. Lenn tamit bëgg naa ko dimbali ma ci, bu fekkee mën naa am après vidéo, soit boo ma envoyé, boo ma ci am lu ma leeral wala.
Ba am ci
Benn vidéo, wala bu fekkee am na vidéo boo xamante ni maanaam loo ci leeral lu ma ci bëgg a xam après su ma ko mënee am.
Léegi yow xool xool Moustapha na ko alhamdulilah ki jël numéro am. Doo ko ci groupe boobu.
Voilà. Parce que mooy li ñuy wax naan ku ndogu timis rek amoo koor.
Voilà, baax incha allah, boo duggee ci groupe bi dinañ la ko leer incha allah.
D'accord, incha allah. Kon sama numéro.
Alhamdulilah.